Sëwru Fall Mes ñi suñ borom ñi xale yi duma leen wax kan mooy moom. Waaw, ndaxte dañoo ànd ak loo xam ne Yàlla ak sëriñ bi képp la. Waaw, ba dara dul dara. Wax dëgg, ba ñuy ànd di ko xam, Yàlla ak sëriñ bi diñ boole, amuñu soxna. Waaw, ci saay lañ newoon, cant gi di dund cant gi, cant gi. Waaw, waaye nag gis nga yoon soo si nekkee te dëgg rek, suñu borom fekk la si. Kon wax dëgg, ñoo ngi lay sant di la seedeel. Wax dëgg, ñoo ngi lay sant cant goo xamante ne egg ba ci sëriñ bi rek nga toog ci kanam. Waaw, su ko defee, wax dëgg, ñu leen di seedelaat rek, xëy na waxtu bi jot na ñu fas kàddu yi. Suñu eggee ba sëriñ ñu yeggali des yëpp, góor Yàlla mën a cant yëngat tuuti, ñu doog a waajal bu oto. Soxna yi, yéen ñëpp ñoo ngi leen di wax, ku bëgg a dem rek dinañ ut kaar bu mag teg ko fii, dem ci sëriñ bi, sukk ci kanamam, gis ko aaju yëpp. Waaw, mu ñaanalaat ñu, gindewaat ñu, soññaat ñu, delloowaat ñu suñu borom tabaraka wa taala, ndax sëriñ bi ñun mënuñu koo fay. Waaw, man demoon naa ba fa suñu borom dogal may liggéey, pour man su ma takkul ndombo dem liggéey, du ma kii, du ma nekk. Foofu la ma sëriñ bi jaar, ndax xam nga ku ne day wax ci gaay yi. Pour man su ma xëyee te takku ma ndigg li ba mu fees dell ak ay ndombo rek, tey moom lu baax. Wallaahi, ay gisee sëriñ bi mu ne ma mu dafa koy takk ndombo, ku woote woo loo xam du Yàlla ay kese. Ay moo yéeme. Wallaahi, ci ngëm-ngëm la ma jaar. Sëriñ bi fi mu njëkk a jaar, maanaam ndax gis nga, maanaam soo liggéeyal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, dañ lay natt. Sëñ Cheikh Ndigal dañoo dem nañ jàmbur, ma siyaar ko, ki ma fa àndaloon di ko yóbbu, ndeke kooku moo ma doon gunge, man ma jàpp ne man maa koy gunge. Projet 4 milliards la yoroon. Kooku bi ay mbiram jekkee, mooy bi sëriñ bi dogalee jox ma cër bi lislaam laa ñaanal ay mbiram doog a jekk. Ak xoolal boobee ay fukki at ci kanam, ñu dem taxaw ko ngir muy dénk sëriñ bi ay jéego yoo xamante projet 4 milliards. Waaye sëriñ bi nga xamante ne day gis lu ñëwagul, bi ñu waxee ba noppi daf ma ne kii li muy wax bu ngand moo ko war a laqat, te moom bu sew la téye, yemale foofu waxal. Waaye bi lii ñëwee, wax dëgg fa naax Yàlla, sëriñ bi dogal ñu ñaanal ay at ci ginnaaw la ay mbiram doog a jeex, mu mën a dem. Loolu lépp ci barkeb sëriñ bi, wallaahi. Waaye ci pas-pas, keroog bañ demee, ma ne sëriñ ci dogu, ci pas-pas, ci addiya, ku ne xam ne rek addiya mooy lépp. Wallaahi, dama ne sëriñ, man de dogu naa naa la indil addiya lal. Damaa ñëw ci suba te jamono yooyu maa yoroon lu tolloo 10 lal teg ko. Benn client ñëw rek, lal bi ma tànn war ko yóbbul sëriñ bi, jël ni ko ba muy nes nes. Client ne lal bii rek laa bëgg, te li ba mu daj mënumaa gis benn lal bu dul bii. Ma ne ko yow nag yaa ngi jaxasoo ko am pas-pas. Lal bi ma si doon laaj 350 000, client bi fay ma 400 000, dama bëgguma beneen lal. Ma ne ko yow ko ñëwee nga wër tax ma ne ak pas-pas laa àndal muy séeréer. Séeréer day am pas-pas ak ngëm. Seytaane foofu la ma bëggoon a jaare, ma xam ne kii mënumaa yàqal. Gaa yi wax leen xaalis jaral doo ko jaay, dugg na fii, dugg na fii, lal yi ma ne sax da ngeen a xamul li xew. Waaye man fi mu jëm dama koo xam te mu leer ma nañ. Kii ab nag ci biir lu ko indi woon, du ma ko jaay lal yi. Lal bi njàmbur laa koy dem joxe ci ko addiya, joxe zéro ak joxe 400 000. Waaw, ngeen xool ñoo xam ne lislaam suñ la ci woo du doon dara, koo ko day metti lool, doy waar lool. Nga xool niñ ko sëriñ bi nettalee ba suñ borom dogal ñuy woote diine ji, Sëriñ Tuuba maanaam di dikkal Cheikh Sëriñ Ismaïla Diouf Nurullahi. Waaw, dafa rëy sax ci nit ñi waxee foofu. Cheikh Ahmadou Lamine rek lañu war a yam, waaye ngir jàng bu jàngale. Waaw, sëriñ mooy jàngale foofu junni amul woon. Waaye xoolal tey ñu ñëw ne Cheikh Ahmadou Lamine lañ koy jox, mu yóbbul ko borom ndigal, mu yóbbul ko Cheikh Ismaïla Diouf Nurullahi, mu yóbbul ko fi toogal Sëriñ Tuuba ngir lislaam ji ñu liggéeyal. Waaw, kon nañu leen xam lislaam mën ta yomb. Waaw, mboolem kuñ si woo rek xam ne pas-pas rek moo lay eggal. Wallaahi, ñoo ngi bégaat bu baax.